Mbokk internet yu BGTV, maa ngi leen di nuyu, di leen déwénati, di leen baalu àq, di leen baalu àq bu baax a baax, ndax wax dafa yombul. Amaana mun naa wax loo xamante ni du leen neex, mun naa wax aussi loo xamante ni damay juum, kàddu yi du ni nga koy gisee daal du rafet. Maa ngi jégalu bu baax a baax si loolu, ndax wax yombul. Di leen wax yal nañu Yàlla boole baa ñu fekk ay déwén yu bëri bëri, Yàlla yokk mën-mën beeg yëpp. Tey nag maa ngi fii Centenaire. Tey dama seet si doomu Medina bi, nee naa ko dama seet si artiste bu mag bi muy Diaw Ketchup, muy def nag social, muy séddale ay ndogu, di joxe ay ndogu. Tey Diaw la ñu seet si, ndax dafa fas yéene maye ay ndogu, def partage daal, social la Diaw wootee. Léegi may la ñu tuuti rek, ndax ITV dinañ ko def ak Diaw aussi, dinañ wane ndog yi muy joxe. Xaar leen ñu léegi tuuti rek, ñoom ma ñëwaat si kanam. Ti nee naa leen gis ngeen sama confrère laa taxaw nii, mu may xas, dafa mel ni weeri koor gi jàpp ko. Waagaa jëlama li bigi sañse li ma wuy see kii Diaw bigi, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi nuyu internet yi à travers Bour Gueweul TV. Kon moom góorgóorlu na ba am télé nii.
Yow lu tax nga xeeb ñu?
Non, xeebu ma ko, buur dafa am jom, sama xarit la.
Du ko xool suñu ay abonné.
Waaw, incha Allah.
Waaw, gis ngeen tam ni ma bigi sutee. Bigi lan la? Bigi géant nga de.
Yàlla dogal, Yàllaay dogal, ci waajur yi la.
Waa léegi tey Diaw moo woote social, nga ñëw wuy si ko.
Diaw dafa nekk nit ku baax, di ko am talent vraiment, nekk di évoluer ci milieu bi mu nekk. Xam nga, en tant que influenceur moom d'abord, youtubeur, comédien, acteur, artiste, lépp la boole. Il a beaucoup de badges. Donc tey mu ñëw indi affaire sociale. Bien vrai que gis nañ nit ñi ñi ngi koy faral di def, mais bii dafa wuute parce que ci koñam la ko defee, ci goxam. Xam nga, booy wàlliyaan dafa fekk sa dëkk moo tëggul xewlewul. Donc moom actuellement dëkkam tëgg na, xewle na, te xeebu leen aussi. Ñoom moom tamit xeebuñu ko parce que y a tout le monde qui est là di ko ànd si ak moom, jàppale ko si, dimbali ko ci comme tout le temps. Ñun aussi ay collègue am lañ à la télé. Balaa collègue sax, sama xarit la d'abord. Donc mu nekk lu ñuy magnifier, muy liggéey bu ama am solo, ndax Yàlla rek mooy fay. Lu ne ci xol yi Yàllaa ko xam, li nekk ci xel yi Yàllaa ko xam, te Yàlla na ko Yàlla fay moom xolam, ndax lii mu mbébét lu am solo la, muy social vraiment.
Wax na ci ki ma taxaw nii mooy Badou Sylla. Nee naa leen koo xamante ni ku dis Diaw Ketchup rek da nga koy gis si wetam. À chaque fois moom ak Diaw ñooy nekk di def seen ay émission, di def seen ay vidéo. Macha Allah, kenn du wax Diaw te doo wax Badou Sylla. Badou, ziar naa la.
Waaw Ami, ziar naa la, delloo naa la ziar bu wér a wér. Maa ngi lay nuyu. Waaw, di wax ñëw bi ngeen ñëw fii, kontaan nañ ci, rafet na, macha Allah.
Badou, mbokk internet yi lay seetaan, xam naa dinañ la xàmmee sax si vidéo Diaw yi, mais Badou, dañ la namm. Lan la gën a dañ la gëj a gis si vidéo yi ak Diaw?
Non, du dara nag, maa ngi fi de, maa ngi fi. C'est que dafa am liggéey bu ma nekkoon, liggéeyu jàmbur moo ëpp ma doole, munoo ko bàyyi tamit, te yëfu jàmbur la di dem defi ay yeneen. Moo tax ma xawoon gars yi xawoon ma gëj a gis rek, mais si koor gi gëm naa incha Allah am na yu ñuy préparé, incha Allah yàggul dara dina ñëw.
Mais Badou, daan nañ la gis tam fan yee ngay def yow tamit sa ay vidéo à part. Am na sax ñu ma soufflé ne Badou léegi dafa beru.
Non.
Leeral la yëf yi mbokk ñi ñuy seetaan.
Loolu nag amul. Koo xam ne yéen ñaaree ànd ak xale ba tey, ñeen ñaar dem ngeen tudd Aline Badara, mu tudd Aline Badara, ma tudd Aline Badara, kon xam naa beru mënul am suñu diggante, beru amul.
Léegi la moo war a woon vidéo yi nga doon def yow à part? Parce que daan nañ ko suivre ba nga amoon sa page Lëg Daawur et tout.
Waaw, xëy na man sama page Lëg Daawur sax bu ma ko amee, c'est que Jaw moo ma ko ubbil, ndax man aw moon Instagram. Jaw moo ma ubbil Instagram, jox ma mot de passe bi, jox ma lépp. Parfois maa doon toog, moom amul jot, man tamit aw moon jot. Parfois su ma toogee sama koy jékki-jékki def benn vidéo bu ndaw dugal, mais du woon dara, musul nekk dara. À chaque fois musuñu toog 2 jours yoo xam ne waxuñu téléphone wala déggante wuñu, waxul sama vidéo li wala waxuma ko sa vidéo li ak lii ak lii.
Kon loolu leer na, parce que coow li bëri woon na. Badou, Diaw Ketchup woote social, loolu la, loolu ngeen indi tey, première édition la wala?
Waaw, lii première édition bi la, ndax bañ ne premier jour ab bañ ne suba la koor gi lañ dañ amoon benn groupe WhatsApp bu ndaw, ñun la suñu biir booy yi, amul woon jigéen, amul woon dara. Ñu toogoon di waxtaan. Jaw na man de dama am benn idée, affaire de social yi wëg li wëg li bëgg ñu def ko. Ñu ne ko loolu de du sa yëf, suñu yëfu bopp lañ koy def, ñun ñëpp nañ ci taxaw nu mu gën a gaawee. Vite fait ñu wootante téléphone, tase ko ñoom abu, ñun ñëpp ñëw, comme dafa la ñu ëpp lu ñuy nekk, toog waxtaan, déggoo ci ay kàddu, parce que ñun suñu groupe ni ñuy àndee dafa amul xale, amul ndaw. Suñu groupe boo xoolee am na xale yu si gën a ndaw yoo xam ne ni 16 ans la ñu am, amuñu 18 ans. Ñu toog waxtaan ne xale day respecté mag, mag respecté xale, ñu ànd def loolu.
Ñu toog waxtaan ne ko loo gis na dafa war a am jigéen. Ñu xool xale yu jigéen ñi nga xam ne ay suñuy raq lañ, si koñ bi lañ nekk, ñu nag ñoom ñooy ànd, ñu woo leen ci waxtaan seeg ñoom def ko. Am idée bi Jaw ba mu amee idée bi nag, ñoo am idée bi dugal ko statut, kilifa bu nekk woote na def si loxoom. Amul benn kilifa boo xam ne nekk nga Médina bu wootewul def si loxoom. Ñun nag xëy na.
Kon jàpp nañ ci.
Ñëpp jàpp nañ si, mais ñun c'est que duñ politique, mais képp koo xam ne mi ngi Médina rek dugal nga si sa loxo, mention spéciale.
Kon daal mun naa ni association la, mais da ngeen jiital Jaw.
Association la, mais dañ jiital Jaw, ndax xëy na ku ñëw joxe idéem, ñu ñëw jël idée bi ànd seeg moom, toog réunion fal poste yi. Kon lépp suñu biir la rek. Xëy na nag Yàlla mooy fal njiit, ñun faluñu njiit. Loo gis am na njiit, ndax dëkk bi am na loo gis ci àdduna, am na fi kilifa diine, lu nekk mi ngi fi, taxul am na président de la République. Noonu la rek, ñoo ko jël def ko njiit, mu jiitu ci kaw, ñeneen ñu topp.
Ñoo lay remercier, xam naa leen la seet si nga gën a yaatal si carrière beeg yooyu yëpp. Merci beaucoup.
Incha Allah, amul problème.
Merci. Ziar naa la, soxna si.
Maa ngi dolli ziar.
Waaw, da ngay ñëw tey di séddale ndogu, di jàppale Diaw Ketchup, ñu def Médina social, nga dëkk biir Médina. Ziar naa la sama rakk ji sax ba pare, loolu laay wax.
Waaw, dolli ziar mag ji. Waaw, ku ne xam ne Médina, boo déggee Médina, solidarité ngay dégg, te Médina dafa nekk loo xam dafa rëy. Ñu ñëw pour jàppale Diaw Ketchup, joxe si ndogu si fii si rond-point Centenaire bi. Ñoo xamante dañuy tardé ndogu, am ñoo xamante ne ah amuñu lu ndogo, ñu ñëw jàppale leen, jox leen ndogu.
Kon association bi daal mun naa ne góor ak jigéen la, yéen da ngeen ci bokk.
Waaw, góor ak jigéen la, ñu ñëpp si leen bokk. Waaw.
Dafa mel ni jeune Médina yi rek la day, wala dafa am ñeneen ñu dëkk si yeneen gox, wala jeune Médina yi?
Jeune Médina yi kese la, jeune Médina yi kese ñoo ko def, ñoo waral waaw.
Parce que léegi ba may ITV Diaw nee na yamul fii, dinañ dem ci kër yi di joxe ay denrées alimentaires ak yëpp.
Waaw, yemu fi nag, dañuy génn, il faut ñu génn, parce que du Médina social rek ñu war a yemale ko Médina, faaw ñu génn tamit jàppale feneen, jàppale néew ji doole yi tamit, yenn si kër yi tamit.
Ñoo lay remercier.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Ba tey rek nee naa leen biir Médina laa nekk, taxawal sama rakk yi. Faly, ziar naa la.
Fay naa la.
Faly, si Médina social bi nga bokk.
Waaw, ci laa bokk, ci laa bokk.
Ma ñëw fekk leen ngeen di séddale ay ndogu.
Waaw, noonu la, initiative bu rafet la que ñun waa Médina yi organisé pour rek gën a dundal sañu gox, comprendre nga? Parce que dara gënul neex nga jël sa xaalis di dundal ñoo xamante ne yoruñu, ñoo la gën, ñoo la ëpp, yaa leen ëpp xaalis, comprendre nga? Léegi nag initiative bu Jaw la, muy initiative bu rafet. Léegi ñun na duñu def lu dul topp si ginnaawam, secoué ko pour gis sañu kanam fu gën a sori.
Ñoo lay remercier.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Merci beaucoup.
Waaw, d'accord.
Ziar naa.
Delloo ziar soxna si, ça va, maa ngi si jàmm.
Dama leen fekk ngeen defar ndogu de.
Waa, dëgg la kay. Def association bi ñoo ko organisé, waa Médina social ñëpp, pour ñëpp invité nañ ñëpp, ñëpp ñoo jàpp si benn initiative la boo xamante ni dañ koy faral di def chaque dimanche. Bàyyiwuñu fenn nag, du si koñ bi kese la ñuy yem de, mais am na yeneen projet yoo xamante ni après la, même après koor gi sax, koor gi.
Du yem fii daal.
Non, du yem fii, dañuy continuer daal ba si kanam, dem ba si kanam, ñi ci gën si jàpp ak yëpp loolu am gën a xam.
Mais lii ni yombul de, ngeen waaw. Joxe ndogu ak dépensé.
Waa, dëgg la, mais dañuy def te Yàlla tax rek, xéwal bi di gën a yokk, di gën a ñëw rek, incha Allah.
Yàlla baax na, merci.
Ok.
Na ci nee naa leen gis ngeen tey ba tey rek maa ngi biir Médina. Nee naa ko doomu Médina bi laa taxawal, man sama fierté la, man sama xol bi day sedd ma jàkkaarloo moom, parce que jeune bu ambitieux la, jeune bu gëm boppam la, yàgg xoslu, yàgg jaayante ba yegg si fii. Kon mun naa ni man sama fierté lay doon. Su ma taxee de pour dégg ko micro sax du ma xam lu may wax, mais dañ koy bàyyi la mu nuyu mbokk internet ci. Diaw, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar, ma sister. Di kontaan ci yow ci teewaay bi, di kontaan ci buur ah.
Bour Gueweul TV.
Bour Gueweul TV, sama xarit, sama père. Maa ngi koy nuyu moom itam ah. Di kontaan ci ñëpp ñi nga xamante ni ñoo teew fii. Incha Allah di la delloo nuyoo bi.
Diaw, Médina social nga woote, ndax maa ngi ko doon gis sa statut, tey ngay séddale ay ndogu.
Waaw, mais defe naa ni Médina séddale ay ndogu moom yàgg na, yàgg nañ koo def. Defe naa ni ren lañu dëggal mbir mi ne dañuy def association carrément s'impliquer dans le milieu social. Mais yàgg nañoo def ay ndogu. Defe naa ni ren maa ngi sama troisième édition ah. Mais ren laa ànd ak association ne damay def association boo xamante ni même bu dul ndogu damay dimbali ñi nga xamante ni ñoo nekk sama gox. Parce que nit wolof dafa naan bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy. La Médina a tout fait pour moi, donc c'est à moi de rendre la monnaie ah. Donc du ma def lu dul lancer benn association boo xamante ni dañu am ay différentes campagnes yi nga xamante ni dañ koy lancer. Première campagne bi mooy ndogu pour tous bi ñuy def Ak 50 familles nga xamante ni dañ leen war a dimbale si ay denrées alimentaires, mooy pour Ramadan bi. Après le Ramadan, on a d'autres campagnes yu ñuy lancé, mooy campagne de parrainage bi ñu war a def ci xale yi. Dañuy dem ci xale yi nga xamante ni ñoom ay néew di doole lañ, di leen parrainer ay nit yi nga xamante ni seen loxo jot na seen i ginnaaw. Bu loolu weesoo, am nañ suñu équipe assistance et secourisme. Képp ko nga xamante ni am nga choc wala am nga ordonnance wala am nga gaañu gaañu, am nga urgence, da ngay woote suñu numéro assistance et secourisme, ñu ñëw jàppale la si sa mbir ba nga génn ci. Am na yeneen ak yeneen campagne yoo xamante ni dinañ ko lancer, incha Allah, bu soobee Yàlla bu.
Mais Diaw, li nga lim yëpp, macha Allah, rafetlu nañ ko, mais yombul de, te loolu xaalis dëgg moo koy génn, Diaw, waaw.
On a prévu de faire des stratégies yoo xamante ni dinañu may fond bi. On a les partenaires qui sont là, prêts à nous accompagner. Peut-être dañuy xaar ñu démarrer rek. Xam nga Sénégal moom, booy démarrer benn affaire, il faut ñu xaar ba nga def ba ñu gis, ñu doog a intéressé wu. Donc on a travaillé ba wan nañ Sénégalais li nga xamante ni am nañ crédibilité bi war ba bu ñu demee ci benn partenaire, benn annonceur, ne ko ñun kat dañoo am projet lii ak lii ak lii, dina ci def xaalisam. Donc sant Yàlla ci loolu. Donc dinañ def le maximum possible ba li ñu bëgg ci projet bi, même bu dee à 90 % mu réalisé wu. Te xam naa ne dina am, parce que nit ñaa ngi ñuy contacter nànk-nànk, mbir yaa ngi ubbeeku nànk-nànk.
Mais pour l'instant, am ngeen ay sponsor wala ñu nekk si ñoo xamante ne dañu ànd ak yéen di si jàpp?
Am naa ay sponsor. Am na ñi nga xamante ni validé naa ak ñoom, mooy Yumis, démarré nañ ak ñoom. Am na ñoo xamante ni suñu deuxième édition bi dinañ ñëw démarré, conclure nañ ba pare. Ah, am na ay kilifa yoo xamante ni biir Médina lañ nekk, dañ siy jàpp bu baax a baax. Am na samay xarit yu siy jàpp, am na samay am di jàmm yu siy jàpp. Yëfu ñëpp la.
Autorité Médina yi, Médina bëri na ay autorité, bëri na ay kilifa yi ci nekk, ndax ñoom it jàpp nañ ci?
Waaw, ñoom itam jàpp nañ ci bu baax. Su ma limee sax, defe naan damay juum. Ku ci mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Ba, monsieur le maire Bamba Fall, ah, yeneen autorités yu nekk Médina yëpp, Pathé Ndoye Ba, Birane Ndour d'ailleurs moom mi ngi ñëw sax, ah, ñëpp jàpp nañ ci. Su ma limee damay juum. Ñëpp, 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 parce que Jaw ñëpp la, du Jaw kenn. Ñoom ñëpp jàpp nañ ci.
Diaw international. Mais Diaw, damay gis aussi sa statut balaa ba tey rek ñoo ngi taxawaa ñi nga xamante ne nee naa ko dañu di booloo ànd ak Badou di def social. Ah, ziar naa leen.
Delloo ziar, soxna si.
Tey yéen a woote ah social ba ngeen jiitee Diaw Ketchup, ngeen def social bii mooy première édition bi wala?
Waaw, bi mooy première édition bi. Médina Social bi ñu ko sosee yàggul noonu. Tey mooy suñu première activité, muy joxe ndogu, voilà.
Am na da ngeen ñëw ak seen propre fonds wala da ngeen am ñu leen jàppale? Parce que lii yombul de.
Waaw, au démarrage suñu propre fonds la ñuy génne, suñu ay moyens bopp. Du ñàkk nag après ay nit dinañ si ñëw jàpp wala ay affaire, loolu du si ñàkk. Mais ñu ñoo démarré ndoo avec suñu boobu. Du idée kenn, suñu idée la. Ñun ñooy ànd suñu biir. Jaw initié ko, am idée bi, wax ñu ko, ñu appuyer ko, affaire bi dem. Ànd si ak suñu frère yëpp, gaa yëpp, voilà.
Mun naa ne association.
Waaw, association Médina Social, parce que affaire bi du yem kese si Ramadan bi, yemul kese si weeru koor. Am na yeneen activités yu ñëw après weeru koor, incha Allah.
Ñu lay remercier. Nijaay, ziar naa.
Delloo ziar, jarbaat.
Moom day daw micro bi nii, mais foog ma téye ko sama micro. Doomu géwél tam bi daw micro fii laa ko gis. Tons, da nga bokk si association bi?
Waaw, ci laa bokk, waaw. Membre laa ci. Moo tax sax man nangul la ko, mais man moom bañ naa wax bi ba sonn.
Mais yow, su ma la soxlaa, par force da ngay wax da sama nijaay nga. Waaw, ñun ba dama foog woon sax Jaw moo woote, mais ba ma ñëw fii laa yëg ni ñu ne association la, parce que da ngeen jiital Jaw rek, mais am na ñu nekk seen ginnaaw. Yëf yi yombul de, ndax sa confrère bi léegi wax na ko, yombul.
Dëgg la, dëgg la. Jaw mooy l'initiateur nag. Jaw moo ko xalaat, waxtaan ci ñun, ñu appuyer ko. Xam nga suñu frère la, lu mu dugg war nañ ko ci mën a génn, mën nañ ko war nañ ko ci mën a jàppale quoi. Mais association la, te dañ seetlu ne Médina ku nekk yaa ngi def café sa koñ. Ñu ne pourquoi pas ñu def loo xam ne day doon Médina lépp. Moo tax ñu def ko Médina Social quoi.
Wax naa ko léegi, nee na du leen yem fii rek, ndax Médina Social la. Dafa mel ni léegi jeune Médina yi dañu ambitieux, parce que foo romb ci koñu Médina yi, ñoo ngi jaayante def seen ay groupe pour dana liggéey pour seen quartier gën a dem kanam, parce que bu njëkk ba boo naan Médina nga dëkk rek dañ lay ragal, mais léegi dafa mel ni jeune Médina yi dañu ambitieux.
Waaw, dëgg la. Loolu moom effectivement tu as raison. Xam nga loolu mooy yoon sax, te weeru koor la ñu wax. Xam nga solidarité ci weeru koor moom lu baax la. Moo tax ñu toog xalaat ci, te mooy li nga wax léegi rek. Léegi yaakaar naa ne booy Médina yëpp yeewu nañ ci lii. Bon, ñi ciy génnee seen i propre fonds, après lu bu ku ci ñëw jàpp ci rek, ñu jàpp ci mu dem quoi. Loolu moo tax.
Mais tonton, yombul de.
Non, yombul nag, yombul de. Saa yi moom sama sàpp, mais lépp loo xam ne moom sunu borom nga ci jiital, Nañ ñaan Yàlla rek te ñi ngi xaar bonne volonté yi, incha Allah xam nañ ne dinañ ci jàpp, ndax Médina am na ñu baax ñu fi dëkk, ñu ngi leen di xaar pour ñu ñëw jàpp ci, incha Allah.
Yal na yéene bi yegg. Xam naa man maa ngi fi rek, ndax man doomu Medina laa. Boo leen ma yeewee sax ma ñëw.
Lépp ci man di lépp sëriñ bi mu sànni ci ay kàddu, ndax Yàlla na, ndax nit ku moom boo ko joxee cër bi ko Yàlla jox rek wàcc na. Muy Birane. Kon Birane, defe naa seen kàddu mënu cee ñàkk ci bis bi. Di nuyu tamit suñu mbokku taalibe, ndax suñu njaboot la, muy El Hadj di doomu Medina, moom it di yëngu ci musique. Waaw, ak képp koo xamante ne mi ngi fi te tudduñu sa tur rek, xel mooy fattu rek. Di ñaanal sama mbokk taalibe yi tamit di yëngu ci football bi, suñu borom dimbali leen ci bañ doon ay pro. Yéene naa leen ko nag, ndax wax dëgg Yàlla lu baax moom da ngay ñaan mu yokk rek, te xam nañ yéene juñ am ci seeni wayjur, xam nañ yéene juñ am ci liggéeyal sëriñ bi. Nit ki nag bu amee yéene defal wayjuram, am yéene soqali goxam, am yéene liggéeyal sëriñ bi, wax dëgg Yàlla kooku dañ koy ñaanal, xam ne lam dugg, wax dëgg Yàlla dara dugalu ko ci lu dul fas jom ak bañ a tàllal loxoom di ñaan ci mbedd mi. Kon nag sëñ Fallou Abdou Khadre, beneen beneen mbokk taalibe bi yëngu ci football, na ngeen gën a góorgóorlu rek te xam ne xëcc moom bu daggul rek dikk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jaw di xale bu baax, di xale bu yaru, xàmme, ràññee itam, ndax ci àdduna nit boo joxewul cër doo am cër. Waaye jàpp naa ne ñun ñii fi nekk ñépp di ay magam, di ay sëriñam, di ay rakkam, jox nañu cër. Tey dama fi ñëw en tant que doomu Médina, bokk Médina, doomu Gueule Tapée, bokk Gueule Tapée ak ñeneen ñi ñu wër ñépp. Fierté la, honneur la ak plaisir pour man que ma ñëw fii tey, parce que allo, waaw, que ma ñëw fii tey ndax ñun gox bii rek la ñu am, Médina la ñu am, Gueule Tapée la ñu am. Tey Jaw, waaw, yow laay waxal, li nga dëgmal nii, Yàlla na la ci Yàlla fay tiyaaba, ndax social yombul. Comme li ñuy wax, am xaalis neex na loolu, waaye joxe ko du ñëpp ñoo ko mën. Soo amul xol bi, soo amul taalibe bi, mënoo koo def. Tey amaana da nga nekk référence fii ci xale yu bari fii ak bitim réew, ndax porteur de voix nga, influenceur nga. Waaye acte bi nga def nii dafa doon acte bu noble, te maa ngi la ci encouragé te di la wax ni doo ci wéet, doo ci wéet, parce que waxtaan nañ ci projet bi, te lépp loo xamante ne ñun mën nañ ko wala mën nañ la fa féete, incha Allah dinañ ko def, te séntuwuñu ci dara itam, ndax ñun ay taalibe lañu aussi, ay ndongo lañ, noonu lañ ñu yaree, loolu lañu xam. Xamuñu def ngir ngistal, xamuñu def pour nit ñi naan ñu acca, naan ñu yaa fi nekk wala yaa yor wala yaa am. Duñ gëmuñu loolu. Ñun boo ñu wanee taalibe rek moom nga ñu, te ku gis nii nga doxalee xam ne ab taalibe rek moo nekk ci yow. Donc maa ngi lay encourager te di ñaan lii bu mu doon sa mujjantal social bi ngay def. Lépp loo dëgmal yow ak sa gaa yi nekk fii ci sa association bi, yal na leen ko Yàlla yombalal, te lépp loo leen ci séntu, Yàlla ngeen am lu ci kawe seen njot. Donc wax ji du bëri nag, maa ngi jéggalu su dee kàddu yi xaw naa dëng. Dafa fekk na rek waruñu woon sax jël kàddu, ndax sëriñ bi bu mu waxee ba pare rek doyoon na. Waaye ndigal murit moom ndigal lay wéy. Waaw, comme moom moo ma jox ndigal pour ma yëkkati ay kàddu, ma ne woon rek naa ci barkeelu. Waaw, di la encourager bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu aussi El Hadj Keita, di tamit sama rak, di ku baax aussi.
Rek feddali sama kóllëre, sama cofeel ci Médina, parce que saa bu ma wootee ñu génn dooleel ma, ñu génn wuy si ma. Donc kontaan naa ci ñoom.
Sama xarit yeeg am di jàmm yeeg mbokk yeeg ñëpp, maa ngi leen di siyaar, kontaan naa.
Nga toog sa sëriñ ñëw ziar si la, wuy si la, ba ko gisee Diaw dama gis da nga jaayu.
Sama xol dafa tooy, sama xol dafa tooy, dama ko yëg.
Na ci ba léegi nee naa leen maa ngi taxawal Kourouma. Ku nekk turu Kourouma ne Cheikh Ahmed Tidiane Ba muy représenté nag Cheikh Ba fii si HLM. Kourouma, ziar naa la, nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokku internet yi ñuy seetaan ci turu BG TV, di leen nuyu, di leen ziara, di leen déwénal.
Kourouma, gars yi nee na yaa représenté Cheikh Ba maanaam si social bi ak si domaine bu ne si HLM.
Waaw, bon, c'est-à-dire que su ma nee ma représenté Cheikh Ba, ñun ci ndawu Cheikh Ba lañ bokk. Cheikh Ba nous a formé, Cheikh Ba nous a inculqué des valeurs yi nga xam te ne ci yooyu lañ nekk vraiment, muy la social bi muy def, di ko def fépp partout. Tey nag suñu xarit, suñu frère xewle muy Diaw Ketchup, donc du ñu mun a lu dul ñëw si bësam bi itam apporter ko tout notre soutien moral que lu mu mënti doon daal vraiment.
Diaw tey moo woote ne Médina social, te ku ne Médina ne Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ndax doomu Médina la. Yan kàddu nga si sàggu si sànni si initiative bi Diaw Ketchup di def nii?
Waaw, ku ne Médina na Cheikh Ahmed Tidiane Ba moom loolu dootul deñ, ndax itam Cheikh a marqué son empreinte vraiment. Itam Diaw itam vraiment respecté ko, jox ko cër. Fan yee wees ñoom ñaar toog nañu audience bu yaatoo yaatu, ñu waxtaan fa lu bëree bëree bëri bëri vraiment. Te xam naa ne incha Allahu taala Cheikh du jug incha Allah di gunge Diaw Ketchup, surtout si li nga xam te ne mooy projet bi Médina social, ndax Cheikh Ba social la xam.
Kourouma, ñoo ngi lay nuyu, di la remercier, di la wax dinañ dana ñëw HLM ñu gën a yaatal projet yi. Du ñu yem ak yow fii, dinañ ñëw HLM ñu gën a yaatal, ndax Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñun daf ñu intéressé parce que doomu Médina la, ñun suñu fierté la.
Waaw, incha Allah loolu moom dinañ ci rafetlu bu baax, bu ngeen ñëwee ñu gën a yaatal, gën a waxtaan ak yéen incha Allah waa BG.
Lan ngay wax mbokk internet yi lay seetaan?
Waaw, mbokk internet yi, ñu ngi leen di wax ne incha Allah ngeen gën ñu suivre rek ci BG TV, ndax itam comme li mu wax rek dinañ leen recevoir aat incha Allah, ñu gën a yaatal incha Allah ci projet yi.
Merci beaucoup. Mbokk internet ci BG TV, gis ngeen tey lii laa leen indiloon. Diaw Ketchup moo wootee ne Médina social association la aussi, mu boole ay jeunes ñuy def social, ndax nee na yemul fii, nee na après ndog bi muy mayee nii, ndax tey ndog la doon maye, nee na dina def Médina social, dina joxe ay denrées, dina dugg fépp fépp rek, na ko ñëpp xaar. Diaw nag tey laa seesi woon si ndogom bi, macha Allah, yal na yéene bi yegg, yan bi aussi dafa diis, mais yal na oyof ni mbaxane. Di ziar aussi sama sëriñ, sëriñ Axma ñu fi jaar léegi, Mbàkke gën a yàgg gën a wér. Di ziar aussi Birandou, maa ngi ziar ñëpp, di leen wax lii rek laa leen indi woon. Diaw Ketchup moo doon joxe ndogu fii si Centenaire. Maa ngi leen di jox rendez-vous ak beneen émission ak seen sa Ami Niang. One love.